Ñu bari daan nañ ma contacter di ma naan Kali, na famille Aziz Dabala wut avocat. Egge naa ko it Aïda. Aïda ne ma Kali, exactement, am na koo xamante ni woo na ma sax ba boole na ma ak benn avocat di maître Khoureychi Ba. Woo naa maître Khoureychi Ba, nee na naa ñëw foofu, bu ko defee moom ci boppam maître Khoureychi dina déplacé wu ñëw ci kër gi. Aïda dem na si maître Khoureychi Ba démb, xaw ma tey, mais dem na fa, gise nañu ba waxtaane nañu ba nga xamante ni maître Khoureychi Ba cabinet am na d'autres avocats, pare nañu pour ñëw jël dossier kii di Aziz Dabala, daal di koy défendre devant la justice. Parce que nag wax naa leen, bu leen fàtte ne que ñoom Aziz Dabala ak Wali amuñu woon avocat depuis coow li commencé ba léegi. Nag c'est la première fois ñu ne doo ko am avocat, te nag loolu it du yoon, parce que dossier bu amut avocat, famille bi du ñu xam lan moo nekk ci dossier bi. Mais bu nu amee avocat, avocat bi dana am droit dem ci juge bi ne ko dama bëgg gis sama dossier client, parce que famille ñoo ma jox autorisation pour ma nekk seen avocat. Bu ko defee juge bi dina yëkkati PV yépp daal di koy jox avocat bi. Loolu droit la, yoon la. Juge bi dana yëkkati li nga xamante ni moom la ñuy toppee, mooy ñoom Nabou Leye ak consort. Bu ko defee avocat bi dina tiim xam kan ak kan ak kan ak kan lan nga def. Bu ko defee bu ñëwee ëllëg si biir pour ñu mën a plaider Aziz Dabala ak Wali, mu mën a xam lan lay wax. Que avocat bi du dem si Aïda rek ne ko Aïda loo si xam, Aïda wax, ëllëg ci biir mu taxaw tribunal du xam lu mu wax. Déedéet, day sukkandiku ci PV yi. Léegi nag gis nañu kii di Nabou Leye, ñu def nii moom it ne affaire Aziz Dabala, Nabou Leye dépose une demande de liberté provisoire. Affaire Aziz Dabala, Nabou Leye dépose une demande de liberté provisoire. Mais nag liberté provisoire Nabou Leye day teel. Oh là là, kii Kumba Gawlo bi la, dinañ ci ñëwaat. Maa ngi ko lii première image bi la, mu ngi noonu. Donc yëpp ñu lire ci quelques journaux de la place, ñu ne du nouveau dans l'affaire du double meurtre de Pikine Technopole. Nabou Leye se signale au juge d'instruction après moins de 3 mois en prison. Les Échos informent qu'elle a déposé une liberté provisoire par le biais de ses avocats, alors que la mise en cause n'a même pas été entendue sur le fond du dossier. N'empêche, précise le journal, la défense de la danseuse et artiste comédienne, dans la requête déposée ce lundi, soutient que celle-ci a été citée à tort dans cette affaire. Leur cliente est innocente et n'a rien à voir dans ce dossier, plaident les robes noires. Reprise par la source, autre argument soulève les avocats de Nabou Leye, celle-ci n'a jamais reconnu avoir participé de quelque manière que ce soit au double meurtre de Aziz Dabala et de Boubacar Gano dit Wali. Il n'y a aucun élément factuel qui incrimine ni aucun élément de preuve. Il s'y ajoute, souligne-t-il, aucun des mis en cause inculpés dans ce dossier ne l'a cité comme ayant participé d'une manière ou d'une autre à ces crimes. La défense de Nabou Leye en conclut une erreur de la part des enquêteurs sur les résultats fournis par rapport au bornage de son téléphone. D'autant que martèle les conseils l'appareil borné à 12 heures dans les environs au lieu du crime et non à minuit. La balle est dans le camp du magistrat d'instructeur, indique le quotidien d'information. Pour rappel, Aziz Dabala et son neveu Wali ont été retrouvés morts dans l'appartement du danseur à Pikine Technopole dans le cadre de l'enquête confiée à la division des investigations criminelles. Sept personnes, dont Nabou Leye, ont été arrêtées et placées sous mandat de dépôt. Luñ ci jote jàngat mooy Nabou Leye, ginnaaw 3 weer bu mu tëddee ci kaso bi, sant na ay avocat wam pour nañ ko dem demander liberté provisoire. Te nag jamono ji Nabou Leye di sant ay avocat wam pour ñu demander ko liberté provisoire, jamono jooju juge d'instruction bi yore dossier bi dégloogul Nabou Leye sur le fond du dossier. Mais Nabou Leye dafa wax ay avocat wam que liñ may tuumaal duma ci dara, enquêteurs yi danoo def erreur ba daldi may taqal ci mbir mi, ndax kat ñi nga xamante ni yoon teg na leen loxo, ñu jàpp ne ñoom ñoo faat, ñoom ñëpp amul kenn ci ñoom ku wax police yi que Nabou Leye bokk na ci mbir mi. Loolu la journal bi bind, loolu la ñu ne Nabou Leye loolu la wax ay avocat. Dama bëgg it muy leer tout le temps. Journal bi mu ne Nabou Leye dafa ne ay avocat wam: man Nabou Leye de, xale yu góor yi ñu jàpp ne que ñoo boom bala ñoo faat Aziz Dabala ak Wali, amul kenn ci ñoom ku wax ne que man ci mbir mi laa bokk. Nabou Leye ba léegi di yëgal ay avocat wam que lii police daf ci def njuumte ci enquête bi, parce que Nabou Leye nee na danoo bind ci dossier bi téléphone am mu ngi doon borné ci bërëb yi vers minuit, tandis que dañoo jaawale minuit ak 12 heures ci bëccëg. Moom téléphone am ba muy borné, c'était vers 12 heures, tandis que gars yi nee nañu vers minuit la. Donc daal lu mu bëgg mooy ay avocat wam daa di koy plaider pour le moment mu am liberté provisoire, daa di génn ci kaso bi. Léegi nag loolu man ba ma ko yëgee, man dama jël article bi yónnee ko Aïda, moom ak seen famille xamuñoon lu xew. Ma daal di koy woo, expliquer ko li ma gis ci journal yi lu ñu bind. Si laa ne Aïda: est-ce que am ngeen avocat? Mu ne déedéet, amuñu. Ma ne ko faaw ngeen jóg nag wut avocat, parce que bu ngeen xoolee ñoom Nabou Leye am avocat te yéen amuleen avocat, avocat souvent dafa neex làmmiñ, mën na dem wax ba wër ki yor dossier bi, fëgam yéen fee ngeen tëdd rek di nelaw, ñu mel ni dossier bi fàtte nañ ko, ñu daal di koy nangul li mu bëgg. Ñoom Aïda nag si lañu am ku leen sax contacter, koo xam ne sama xarit la, Ku jigéen ñu yàgg lool, daa di koy contacter Aïda, daa di koy booleeg avocat bu mag bii di maître Khoureychi Ba. Maître Khoureychi Ba woo ñoom Aïda ne incha Allah dinaa leen recevoir sama bureau suba. Bu ko defee man it dinaa déplacé wu ñëw ba seen kër, pare naa pour ñëw jàpp ci combat bi. Léegi Aïda sànq audio na ma, dem nañu, gise nañu ak avocat bi, waxtaan nañu. Avocat bi léegi dina jël dossier bi en main ba incha Allah rabbi, peut-être suba avocat bi dina dem gisi ji juge bi yor dossier bi, daa di koy laaj lan moo nekk ci fond wu dossier bi, parce que juge bi yor na dossier bi en main. Bu yoree dossier bi en main, dina mën a jébbal ki nga xam ne jàpp nañu mooy avocat wu Aziz Dabala ak bu Waali. Bu ko defee maître dina jàkkaarloog dossier bi, liiral boppam lan moo xewoon. Bu ko defee maître si boppam dina ñëw mën a wax ñoom Aziz mbala ñoom Aïda que ndeke kat lii ak lii ak lii a xew. Bu ko defee nag maître dina tamit wax monsieur le juge dossier bi taxaw leen si, parce que bu ñu amul avocat bu yëngal affaire bi rek, dossier bi mën na tëdd si tiroir yi comme nu dossier Dieynaba bi tëddee si tiroir yi. Avocat dafa am solo si réew, parce que mooy dem mooy wax, parce que yow nit ki rek boo demee doo gis juge, mënoo dem tamit si juge ne ko ma xool dossier bi, du la ko won. Mais avocat bi am na plein droit gis juge, kenn mënu ko tere gis juge. Avocat bi tamit am na plein droit ne juge dama bëgg xam sama client lan la ñu ko rey, lan la ñu wax. Juge bi day yëkkati photocopie jox avocat mu téye, mu doon dossier am. Nga xam ne ëllëg ci biir bu ñu ñëwee tribunal, avocat bi day ñëw dossier am, procureur it day am dossier boobu, juge bi day am dossier boobu, ñi nga xam ne tamit ñooy ay avocat wu Nabou Leye it dañuy am dossier boobu, ku nekk ak sa dossier. Mais boo toogee nga nekk avocat wu ñoom Aziz Dabala te yoroo dossier bi, ëllëg nga dem tribunal taxaw ñu lay naan verbe sujet complément, doo xam looy wax. Moo tax dañ lay jox dossier bi à temps, nga liir, nga xam lu ci xew. Bu ko defee nga waajal sa bopp pour booy plaider nga xam lan nga war a wax. Donc moo tax ñu bari ñu ngi ma doon nekkali na gars yi jël avocat, jël nañu avocat. Mais nag avocat tamit du kanam bu rafet koy fay. Faaw ñoom Aïda fay avocat, parce que avocat tamit du fecc si yàlla naa dee de. Waaw, ñoom dañuy fay courant, dañuy fay seen appartement bu ñu jël, dañuy fay gardien, dañuy fay ñi di liggéey foofu. Donc mënuñu toog foofu ku ñëw andi sa dossier ñu defal ko gratuit. Avocat du liggéey noonu. Waaw, mun na la ko wàññil nag, mu xool dossier bi seen loxo jotul seen ginnaaw, bu nar a nekk 10 000 francs mu defal la ko 5000 francs, loolu am na. Mais avocat ñëw ne maa lay plaider gratuitement, bëriwul de. Bu amee tamit day fekk avocat bi da ngeen bokk ndey ak baay, parce que day liggéey métier la, parce que dossier yi koy xaar dafa bëri, mu bàyyi dossier yëpp pour ñëw taxaw la sa dossier, foo nga am ñoo def ak ñoom. Moo tax dafa guddi, moo tax ma bëggoon après it Aïda bu doon dugg nag ñu fàttali gars yi rek numéro Wave ba. Bu ko defee ku am 100 francs, ku am 10 dërëm, ku am loo mënti am, nga daal di ko ne cabax ci biir Wave Aïda ba. Ñu jël loolu nag, c'est pour payer les avocats, parce que njëkkoon nañ fi def ket ba Aziz génne àdduna, yàlla na ko Yàlla yërëm ak Waali. Loolu gars yi dajale defoon nañ ko si njaal beeg ay dépenses ak yeneen. Beneen bi ñu fi def keroog mooy jouru ba gars yi di def sarax, àdduna neexul. Gars yi tamit fii wax dëgg ma ñaan gars yi si benn 30 minutes dajale woon nañ 100 000. Mais lii nag moo gën a fort, parce que fii la dëgg bi di feeñee, mooy avocat. Parce que benn Kaliphone xamagul ba léegi lu nekk ci dossier bi, Aïda it xamul lu nekk ci dossier bi. Kenn mënu la wax ci Sénégal li nekk ci dossier bi lu dul police, procureur ak kan moo ko war a mën a xam keneen, avocat wu ñoom Aziz. Donc nag ñu takkaat sunu ndigg, ñu def kam nu ñu doon def rek. Dossier bi sunu dossier la ñun ñëpp sénégalais yi, parce que nag ñu ngi ci mujjanteel bi te dem nañu ba gis ne Nabou Leye am na avocat, ba ay avocat am ñu ngi naan dañ koy wutal liberté provisoire. Fulla bu ñoom Nabou Leye nag am ba naan dañuy wut avocat, Yéen it ngeen am fulla bu mel noonu, sénégalais yi taxaw ne Aziz Dabala it ak Wally dañ koy wutal avocat. Benn doyut, ñaar doyut, ñeent doyut. Mais de toute façon kii di maître Khoureychi Ba am na pôle d'avocat, dina jël ay avocat yu bari daal di constitué wu pour ne on est là. Bu ko defee sax un jour mën nañ jékki-jékki def point de presse, ñu ne kan mooy def point de presse, ñu ne les avocats de Aziz Dabala et de Wally. Loolu yëpp avocat mën na ko def. Avocat mën na xëy ne suba dañuy def point de presse ak yaayu Aziz Dabala ak mbokk yi pour ñu wax sénégalais yi lu xew. Donc loolu nag sama gars yi, il est temps ñun ñëpp ñu taxaw si nag. Moo tax ma ne les presque 4 heures du matin mooy bëgguma woo Aïda, je pense guddi na. Moo tax ma bëgg ñu ñëwaat sujet bi suba. Sénégal rek gratuite, non, rien n'est gratuit dans ce monde, rien n'est gratuit. Je pense pas que avocat yi dina ñëw defaral benn dossier gratuit, parce que bind dafa métti, wax dafa métti, te dossier dafa métti. Avocat buy def gratuit moom France sax amu ko, waxuma la ak Sénégal. Le procureur de la République, c'est avocat de Aziz. Non, procureur du avocat. Procureur et avocat, c'est deux choses différentes. Procureur mënul défendre Aziz parce que day xañ liberté Nabou Leye. Procureur dafi tëdd ak njaaxaanaay. Procureur est là pour la République, pour nen yéen ñoom Nabou Leye yéen rey Aziz Dabala, lii lañ leen war a tëj. Mais moom du défendre Aziz Dabala de. Waa famille Aziz Dabala ñooy wut ne Aziz Dabala moo waroon nekk sunu yaakaaru kër, rey nañ ko nii, safal affaire yi ba buñ leen naroon tax tëj 10 ans, avocat bi mën na wax sax ba ñu tëj leen 50 ans. Waaw, avocat bi day safal affaire yi ba pare ëllëg ci biir mën na laaj ndàmpaay ne daal ñu ngi laaj ñu ñu boomee Aziz ak Wally, ñu ngi laaj 500 millions. Bu ko defee bu ñu leen tëjoon benn 20 ans, bu ñu fayul 500 millions bi dañ leen di delloo ñu tëj leen 50 ans. Moo tax ay famem dinañ ko lijjanti après. Exemple rek laay joxe quoi. Ndeysaan kii Sénégal 17 novembre nee na va chercher du travail. Amul problème, dam lay miit rek nga dem, xulowuma. Lii la Amina Poté di dund ak Malick Naar. Ah, Angel Angel nërmeelu gis nga ko de, ñuy waxtaan loo xam ne lu am solo. Ndeysaan sénégalais yëpp bàyyi seen mu ne ma va chercher du travail. C'est un jaloux, nit kuy mer la, parce que lii muy gis nii neexul ci xolam. Waa Californie may wax 2000 personnes 4 heures du matin di ko seetaan. Xaaral ma wax sama naqar xol, laisse tomber, aw ma ca topp. Adduna yàllaa ko moom. C'est ça, ainsi va la vie. Merci Mame Khady Ndaw, jaajëf. Noonu la, non, laisse tomber, c'est pas grave, parenthèse la woon, parenthèse la woon. Sénégal la nu nekk. Donc on revient si lu ñu soxal. Liiral nañ leen article bi, foofu laay ñëwaat, dama fàtte tam ko dagg. Nabou Leye dafa ni ay avocat am que police dafa juum, mais police bu juumee dina ma jaaxal. Police bu juumee dina ma jaaxal parce que police cuunewul bii peeru cuune. Police cuunewul bii peeru cuune. Parce que bi ñu jàppee ki nga xam ne mooy Nabou Leye, avant ñu koy jàpp dañ lay woo pour entendre la. Biñ ko entendre dañ ko bàyyi mu dem. Ñu woowaat ko entendre ko, bàyyi ko mu dem. Ñu woowaat ko entendre ko, def ko garde à vue. C'est parce que lu nu soxla woon ñu ngi koy am. Parce que police buy liggéey day liggéey ak Sonatel.
Dina joxe numéro téléphone Aziz Dabala ne dañ ko rey. Sonatel xoolal ñu kan la mujj waxanteel ak luñ doon wax. Sonatel dina génnee ba génnee Aziz Dabala de démb la mujj wax téléphone, heure bi, heure bi, heure bi, kii ak kii la waxal, kii ak kii la inventé SMS, kii ak kii lii lañ doon wax, enregistrement dañ koy teg. Léegi tamit Sonatel bu ñu xoolee numéro téléphone dinañu wax heure bi nga xamante ni jàpp nañ ne si lañu boom Aziz ak Wali. Dana am téléphone yu doon nekk ci wet boobu di signaler, mooy di signaler satellite bi. Sonatel da koy xam parce que man fi ma toog nii rek Sonatel dina xam ne Californie mu ngi bëri bu sàngam actuellement 4 heures du matin. Sonatel day xam loolu. Ba police defee réquisition bi, Sonatel yégal na leen ni que jamono yi nga xamante ni Aziz Dabala mu ngi ci xat-xat, mu ngi ci jafe-jafe, téléphone Nabou Leye bi soriw fa, mu ngi fa woon. Sonatel xamul Nabou Leye ba di ko fenal. Lan la téléphone Nabou Leye doon wut foofu? Te bu leen fàtte tamit autopsie dafa am. Autopsie mooy police scientifique ñëw na jël ay empreinte, mooy Aziz Dabala ki ko laal fii wala ku laal buntu néeg bi wala ku laal lal bi. Loolu yëpp police ñi nga xamante ne ñooy police scientifique bu ñu ñëwee dañuy laal loolu dugal ko seeni machine, ñooñu dañuy wane empreinte, kii laal na buntu kër gi, kii laaloon na bopp lal bi, kii laal na yére Aziz, kii muur na ko dara. Loolu yëpp dañ koy xam. For naa ci weewu béy. For naa ci weewu béy empreinte Nabou Leye takke na ci juróom-ñeent yoon, maanaam neuf fois ci autopsie bi. Maanaam bañ defee autopsie, non pas autopsie, bañ defee exactement mooy police scientifique di xool empreinte Nabou Leye, mën nañ ne laal na fii wala laal dara neuf fois, neuf, juróom-ñeenti yoon. Nee naa leen police amul een bi peeru een pour gis benn Nabou Leye rek ñëw ne ko aja yow affaire bi setoo si. Déedéet, boo gisee ñu jàpp ko parce que ils ont eu des preuves, parce que y a d'autres personnes yu gënoon a jekku pour ñu jàpp leen te jàpp ñu leen, mooy borom kab bi. Kooku gënoon na jekk pour ñu jàpp ko parce que góor la woon, amoon nañu xool ne que ni mu waxee ni mu tiitee ñu bari dañ ko soupçonné woon. Mais kooku ba mu demee police déglu ko ak xool téléphone am ak ñu bàyyi ko mu ñibbi. Kooku lan la fay police ba ñu bàyyi ko mu ñibbi? Fayul dara. Mais te police dafa xam ne kii du si Papa Ndiaye. Mais Nabou Leye lan moo tax police ñëw téye ko? C'est parce que police a eu des preuves. Nabou Leye, tu fais partie. Si tu faisais pas partie, doo takk ci ñeex mi. Bah oui, parce que police enquête lay def. Te nee naa la enquête bi dañ njëkk woo Nabou Leye bàyyi ko mu ñibbi, woowaat ko bàyyi ko mu ñibbi, ñu woowaat ko def ko garde à vue. Mais ba ñu defee garde à vue, police balaa mu koy déférer au parquet di ko yóbbul procureur, munoon nañ nga xool ne ah danoo juum, Nabou Leye bokku si. Parce que enquêteurs yi bu ñu defee seen enquête ba pare dañuy dem ci seen commissaire, seen kilifa, daa dina monsieur le commissaire, def nañu sunu enquête, kii lii la def, kii lii la def, kii lii la def. Dinañ ñëw ci commissaire bi ne ko Nabou Leye lii la ci taqe. Commissaire bi ci boppam jàng na, dofut. Bu saytu woon luñ ko ne Nabou Leye lii la takkee, amul preuve, commissaire day ne non, xale bu jigéen bi li ngeen ko bëgg coller, non, elle fait pas partie, même bu dee enquêteurs yi jum na. Parce que enquête bi buy am du commissaire bee koy def, commissaire bi mooy sant ginnaaw procureur mooy sant commissaire bi, commissaire sant ay éléments am, Mën nañ nekk quatre, mën nañ nekk cinq, mën nañ nekk huit. Éléments yi sëgg si. Bu si éléments yi sëggee, ñu def lu ñuy def, dañuy ñëw nag jébbal ko kii di seen commissaire. Commissaire ba daal di koy wax procureur. Moo tax ma ne la enquêteurs yi, bu nu enquêté benn par benn, benn par benn, benn par benn, bu nu paree di ñëw rendre compte seen kilifa di seen commissaire, dinañ ñëw ne Mamadou de lii la si, Tafa de lii la si, Demba de lii la si, Nabu it lii la si. Commissaire bi nga xam ne jàng na ba fu jàng nekkul, bu gisoon luñ ko si ne Nabou Leye lii la si, oyof na, day ne non non kii ah, parce que xam nañ ne boobu nit ñaata at nga si nar a tëdd, 20 ans, 50 ans, à vie. Bu doon rek dañoo dégg téléphone yi gis Nabou Leye, allo chéri, na ngeen def, maa ngi si jàmm, naka màggal gi, neex na, loolu kese, non, duñ ko si boole. Bu doon Nabou Leye dafa waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo buum, allo, naka mu, gën naa laa dégg, naka bagage yi, ça fait longtemps, ciao ciao, merci, bisous, duñ ko si téye. Mais boo gisee ñu téye ko si, parce que ils ont eu des preuves. Ñu jébbal ko ki nga xam ne mooy procureur. Procureur it day ubbiwaat dossier bi, liir, xool PV yi. Bu xoolee PV yi, day ñëw xool Nabou Leye, lii ak lii ak lii ak lii ak lii. Nabou Leye weddi wala kii. Procureur xool ci waxu Nabou Leye, li mu waxoon démb ak lu wax tey am na réeroo. Mu ne ko Nabou Leye, yow sa affaire leerul, duma la bàyyi nga ñibbi. Parce que procureur mënoon na bàyyi Nabou Leye. Bu policier juumee, procureur du juum. Policier bu ñu soxoree Nabou Leye, procureur moom soxorewul Nabou Leye. Policier bu ñu amoon dent ak Nabou Leye, procureur du am dent ak Nabou Leye. Moo tax PV yëpp dañ koy jël teg ko sur table, jox ko procureur. Ku nekk ak sa PV, ku nekk ak sa empreinte. Bu ko defee, procureur da leen di woo benn par benn, enquête leen avant mu leen di mandat de dépôt. Day wax ak yow. Mooy lu Bougane Gueye Dany def barki démb Kédougou, ba ko gendarmerie jàppee, jékki-jékkuñ ko rek yóbbu kaso. Dañuy ñëw jàkkaarloog Bougane, procureur day toog ak Bougane, ne ko Bougane, du gis nga li nga def nii ak nii ak nii, allez, mandat dépôt. Kon pour ngeen xam ne Nabou Leye jógewul police rek dem kaso, police yi yóbbuwuñ ko kaso, procureur yi dañ koy déféré. Déféré bi mooy jëlee nañ ko commissariat, enquête lañ doon def police. Fu mu ne nii police pare na si enquête bi, daal di jox seen kilifa mooy procureur. Procureur it mën na eggali enquête am, day ñëw laaj la ne yow liñ lay toppee yaa ko def, dañ lay may foo expliquer. Nga ne déedéet, defuma de, waxuma de, nii kana ah defoo, du lii nga wax police ba, lii ak lii, sa wax si boppam mën nga juum, ñu xam ne yaa def, parce que du ñu ay ngaaka, jëluñu benn tailleur rek teg ko foofu ne yaay procureur, ku jàng lay doon. Procureur daal di lire dossier ba, mu xam ne enquête bi police def enquête bu set wicc la, daal di ne dem leen ndungu sin, mandat dépôt, dem leen kaso, dem leen tëdd seen jeel, dem leen tëdd seen kaso si njekk nag. Parce que ñi ngeen boom, bu ñu amoon tëdd kaso sax dañuy sant Yàlla, parce que bu ñu yeewoo suba dinañ ndékki, dinañ añ, dinañ reer, dinañ wax téléphone, dinañ seetaan télé. Mais ñee ñu boom fu ñu nekk moo gën a métti yéen fi ngeen nekk, parce que ñee ñu boom suuf lañ leen suul, dootuñu gisati seen njaboot ba yowmal xiyam. Yéen nag chaque vendredi wala jeudi am na ñuy ñëw foofu di waxtaan ak yéen. Donc yéen a gagné. Ku dee rek a perte, sincèrement parler, ku dee rek a perte, ku dee yaa perte. Léegi bu ñu toogee ba benn moment, dossier bi day jóge ci procureur bi. Jamono ji dossier bi day dem ci juge d'instruction. Juge boobu tamit day defaat beneen enquête pour rek muy lu leer. Police def na enquête, procureur def na enquête, juge it day def enquête.
Moo tax fu mu ne nii juge boobu dañuy def ñi nga xam ne ñooy Nabou Leye ak i yeneen six personnes ou sept personnes mandat dépôt, mais juge boobu da leen di woowaat enquête, di leen laajaat. Ñoom Nabou Leye di nga jékki-jékki rek ñu ne demoon nañu tey enquête. Mën nañu dem enquête, delluwaat kaso, demaat enquête. Bu enquête bi jeexee nag mooy boucler nañu dossier bi. Léegi nag dañ leen war a juger. Mais ci biir enquête bi juge bi di def, juge bi bu jàppee njuumte dafa amoon ci enquête police ba, juge boobu mën na ko accorder sax liberté provisoire, daa di ko ne demal, mais bu ñuy juger ji ëllëg da ngay ñëw taxaw, ñu daal di lay bàyyi. Fu ñu lay bàyyee? Ca tribunal ba. Waaw, ginnaaw bi ñu demee enquête. Mais nii nii demaguñu enquête, ñu bëgg naan dañuy dugal ay liberté provisoire, waxi dof. Demaguñu enquête, dama ko enquête di laajte liberté provisoire, teel na lool waay. C'est vrai nag, kaso neexul. 3 mois de prison day mel ni yaa ngi foofu 100 ans. Même bu dee benn fan ca biir kër nga yendu fa toute une journée, génnoo, nga xaar ba minuit rek nga taxaw sa buntu kër, da nga ne la man tey journée bépp génnuma sama kër. Da nga koy wax sa biir xel. Yéen may seetaan, noonu lay demee noonu. Da ngay toog toute une journée sa kër, wala nit woole téléphone ne nga ne ko: "Mamadou, man de tey yëpp génnuma sama kër, maa ngi ni doog a taxaw si buntu kër gi." Parce que day am différence nga nekk sa biir kër ak boo génn ci biti, rawatina nag nga tëdd prison, ñu lay tëj di tijji. Du neex, kaso neexut. Wax dëgg fa Yàlla, kaso neexut, parce que ku yendu woon sa kër 8 heures si suba, dugg ndékki, toog seetaan télé, génnoo ba minuit rek nga génn, di nga gis namm nga mbedd bi tuuti, namm nga mbedd bi tuuti. Même boo doxantu jul, di nga taxaw ci buntu kër gi ne air pur bi. Kaso neexul, moo tax yéene wuñ ko benn doomu aadama. C'est dur. Bañ koy def, dañ ko def pour boo fa demee ñu tëj la, boo génnee li nga defoon nga bañ ko defati. Moo tax ñu defar kaso. Kaso warul mel ni hôtel, parce que boo defee naka su dul noonu nga dem tëdd ci hôtel, yow day mel ni sa kër rek nga nekkoon, da ngay dundaat happiness. Moo tax day xaw métti tuuti. Bu ko defee yow ëllëg ci biir boo génnee yii dara dootu la jaral pour nga dellu fee, bu dee nag am nga fulla. Donc dinañ ci ñëwaat, parce que la ba ñoom Nabou Leye ak groupe am ne dañoo bëgg am liberté provisoire pour ñu bàyyi leen ñu génn. Donc il est temps tamit ñi am seen avocat pour bu ko defee ñu ne leen: "Monsieur le juge, ñi waroo leen bàyyi ñu génn." Wan jërëjëf. Donc loolu la woon, briefing ko nii, suba dinañ ci ñëw.